Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Sant bu baax. Waaw, ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax a baax a baax teew bi nga xam ne teew ngeen fi. Waaye yéen journalistes yi nag am ngeen yóbbante. Sénégal yi nag nee na mere na leen torop.
Ci lan noonu?
Parce que Baye Fall gi ngeen di dagg, nee na ngeen bàyyi ko, parce que Baye Fall ñetti araf la: Baye Fall Darou Assane bu Ousmane Sonko. Boo ko tàmbaliwaatee ti mu gën maa neex, Baye Fall Darou Assane bu Ousmane Sonko.
Baye Fall Darou Assane bu Ousmane Sonko, kon comme ni nga ko bëggee.
Waaw, tey nag dañoo ñëw fii tey comme niñ ko daa defee rek. Ginnaaw Yàlla dogal na ñoom dañuy xaw a di sonal, ñu war a julli ji, ñëw tey ji ki nga xam ne mooy Kayra. Waaye nag dinaa wax ci sama gént gi nga xam ne gént naa ko, gént ko yàgg waaye te metti. Boo leen ma gisee nii ngeen xam ne yére julli ba laa far sol, jaawle naa ba sol ko. Faatu bi ma sololee, Faatu nag du sama soxna, célibataire laa nay leer. Bi ma ñëwee ba kii appel baa ngi ni si la ma woo, daan ne ma: "Gis nga li nga sol?" Ma ne ko: "Lan laa sol?" Mu ne ma: "Yére julli ba laa jaawale, ñëwal." Ma ne ko: "Déedéet, agsi naa ba noppi." Kon loolu tiit la. 5 heures du matin laa tàmbalee di gént, di gént, di gént ba digganteeg 6 heures. Avant 6 heures une minute si laa jékki-jékki gis Kayra yor yaxu la lakku tabaski di siiñu rek. Kayra ma ngay siiñu rek, di siiñu rek. Ma ñëw di wër Kayra, muy siiñu rek, di siiñu rek. Man naa damaa jékki-jékki gis miir bu gudd boo xam ne dama koy xool ba kaw asamaan. Bi ma ko xoolee nag si laa ne bërit tasante 6 heures naan tiitit. Ma ne lii mënut a nekk, ndax yàpp wi muy lekk kër baayam la koy lekk wala rëbës. Te lu ma mës a gént Mbacke Mouhamed.
Oh my God.
Te lu ma mës a gént si àdduna dëgg la, lu ma mës a gént dëgg la. Waaye nag koso ba ma mënut a nekk. Moo tax nag lii rek laay bëgg a wax: Un an woo ferme, 3 mois woo sursis, renvoi yoo procès, lépp nañ ma ko takkal ba mu doon aw say, ñu jëlal ma ko teg ko nee. Lakkaat bi nag sunu lakkaat la, lakkaat bi sunu lakkaat la. Ginnaaw nag Yàlla dogal na sonal nañu lool, jaay nañ ñu doole, xor ñoñal nañu ba amuñu xarum tabaski. Ginnaaw lii la bëggoon, am na ko. Am nañ ay lujum nag, waaye amuñu xarum tabaski.
Kan moo ko bëggoon?
Procureur, ginnaaw lii la bëggoon, muy xor ñoñal ñu, sonal ñu lool ba amuñu xarum tabaski, lii la bëggoon, am na ko. Waaye tey jii muy lakkaat, ñaar yi rek moo mën a nekk: mu àtte Kayra tey, bàyyi ko tey, ñu ànd ak moom tey julli ji tey, baa boog ñu ànd ak moom tey dem sa koso ba tey, lakk fi fa yàpp tey. Waaye li ma mën a xamal daal tey mooy procureur, ku baax nga. Man nag wax dëgg Yàlla, ñaan moom ñaan rek, waaye ñaanoon ñekkatuma si ay ñaan.
D'accord, mais gis nañu verdict bi tombé na, may nañ ko liberté, maanaam su 6 mois sursis. Est-ce que li nga xamante ne moom moo décision de justice bi bett na?
Waaw, sursis googu nag laay bañ a dégg, parce que lu tax ma koy bañ a dégg mooy Kayra tëdd na un mois ak nangam, kon li muy tëdd jeex na, tëdd na ko. Fi mu doon ginnaaw xas na koo tëdd, nañ ko bàyyi rek ñu ànd ak moom lakk yàpp, bañ a xalaataat leneen, parce que lii moom dafa mujj daal di metti lool. Lii moom dafa mujj metti lool. Waaw, dafa mujj metti daal. Ba noppi beneen bi mooy ba dafa amoon lu amoon fan yii nag, ma bëgg see leeral ki nga xam ne mooy Moustapha Diouf Lambaye mu baax mi, patriote bu mag bi. Damaa dégg coow li bari rek ñu koy attaqué, waaye bi ma gisee Moustapha Diouf Lambaye, ma seetaan ko mu wax ba jeexal. Moustapha Diouf Lambaye dafa am ay ngëm-ngëm, waaye am na lu ko naqari. Moustapha Diouf Lambaye dane invité wuñu ko si dialogue bi, waaye am na carte boo xam ne bu ko signalé day dugg. Yàlla dogal bi mu duggee daal di ñëw, moom Moustapha Diouf Lambaye ak seen Assane Mbacké. Biñ dikkee fekk nañ gouvernement bi ñu si ëpp toog nañ, waaye gis nañ ñoom Amadou Ba ak opposants yi ñu si bari toog nañ, ñoo leen fare kanam. Waaw, déglu ma rek, dafa am lu may leeral rek. Lii laa bëgg Leeral, bàyyi ma ma jàllale message bi, parce que waxi Sénégal yi du dëgg.
Jàllale sa message.
Waaw, léegi bi mu toogee, ku ñu wax Ousseynou lii tudd ko nag, waaye damaa xam ne moom mooy joxe parole. Mu ne neel Moustapha Diouf Lambaye ak Sëñ Assane Mbacké, mais fee ñu toog ay kilifa fi toog. Yan kilifa? Xanaa du APR? Ndax APR moom dañoo nekk kilifa. Kon bu nekk kilifa, waa Pastef moom lan lañ? Kon dafa am loo xam ne moom Moustapha Diouf Lambaye, ñi doon attaqué barki démb Asara Fall, ñooñu ñoo wëlbati ko attaqué sax Cheikh. Ñi attaqué Cheikh tey ñoo attaqué waat Moustapha Diouf Lambaye. Li ñu gëmloo patriote yi, loolu moo amul. Ay cinq patriote 50 50 ak.
Par rapport lii ak nangam nangam yooyu amu fi. Am na ñoo xam ne ay chronique la ña ngi sa biir taxaw naan 55 dafa am. Dem nañ sax ba gëmloo suñuy kilifa yi ne dafa am ay patron yu sango daru béj. Déedéet, loolu amu fi. Parce que ñi doon xeex ba léegi ñoo doon xeex. Parce que dégg nañ am ñoo xam sax ñu ngi tontu ndax keroog ñoo doon wax naan ñun Sonko rek la ñuy topp. Ñu ne ñi doon topp Sonko ñooñu dañuy wax rek. Non, loolu ay kii. Parce que beneen bi mooy li ñu bëgg a mën a xam mooy buñ xeex pouvoir ba jot pouvoir ba heure bi ñu bëgg ñoo jaxase. Déedéet. Fii lañ taxaw Asra Fall mii génne woon nañ ko si Pastef ne bi mu saaga. Waaye gis nga biñ coowee taxaw am nañu métti, Ousmane Sonko dafa xëy ñëw wan na leen Asra Fall si man la bokk. Kon loolu moo lay war a xam ne ñu mujj ña doon wax dañoo mujj cel. Kon 50 ak 50 amul si patriote. Lii laa bëgg a leeral. Ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu baax mi, waaye ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Assou Mbacké mu baax mi, ki nga xam ne mooy Serigne Assane Mbacké mu baax mi, ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye mu baax mi, ki nga xam ne mooy Moustapha Diouf Lambaye mu baax mi, ki nga xam ne mooy Nooru Ra. Ñii képp koo xam ne bëgg nga leen a génne si Pastef, diglu leen ma, képp koo xam ne bëgg nga leen a génne si Pastef, génne sa baay si Pastef moo gën a yomb. Ñii ñooy projet Pastef. Moustapha Diouf Lambaye keroog bi président di ñëw, man ak Cheikh Bara Ndiaye ñoo ànd. Moustapha Diouf Lambaye keroog bi ñu àndee ak ñoom Mara Niass ak ñëpp, Nooru Ra ñëpp, Moustapha Diouf Lambaye dafa togg ay ndékki. Bañ noppee gars yi ndékki ba noppi ñu dem sa président. Biñ fa jógee ba noppi Moustapha Diouf Lambaye dafa togg ay añ. Man maa doon séddale café gi. Li may wax ni ay ñoom Assane Mesere ñëpp nga fa woon doon séddale gars yi di leen jox lépp. Kon kooku alalam da koy jël di ko def si Pastef. Man nag dama leeral, musuma jox aw fukki dërëm, loolu nay leer. Dafa nekkum Sénégalais gëm projet bi, ñu ànd ak moom si projet bi. Kon loolu nay leer bu baax, ñi nga xam ne dañuy àtte tim na loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
D'accord, léegi ñu ñëwaat ci ki nga xamante ne moom moo di Kairé, bàyyi nañu ko moom, maanaam fi ne nii libre na. Est-ce que lan la ko mën a jàngal li nga xamante ni dund na ko tey ci kaso bi ak yéen ñi nga xamante ne Ngeen war a jël ci moom?
Waaw, ndeysaan. Waaw, bi may ñëw rek maa ngi seetaan gis Ndiol Colobane nii, waaye maa ngi doog a dégg sax information bi. Ginnaaw dégg naa ko nag, am naa si mbégte lool, am kontaan, parce que lakkaat bi nag sunu lakkaat la, te dernière bi moom tey lay jeex. Kon Kairé daal fi mu toll nii li ma la mën a xamal daal ak sunu réew nii ak sunu mbégte, danañ ànd ak moom si nànk julli ji lekk yàpp boo xam nga lan moo gën a neex si àdduna mooy buñ tëbaskee ba noppi bañ rey xar yi ba lakk yàpp yi ba jox ko borom kër yi ñu teg. Xoolal loolu ngay seeñu yax bi, loolu lan moo ko gën a neex. Waxoon naa ba tay weer wi rek weeru njëgg la di weeru lépp. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax baax a baax, tàmbali ko si bopp di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye Ousmane Sonko, waaye sunu député yi, waaye ñi nga xam ne tim mooy sunu système bi. Kon liñ leen di wax rek, ñun xam nga dañ doon xeex dëgg ba heure bi mënuñoo gis lii wala di xeex lii wala nang. Kon lépp lu ñu teg rek si dëgg lañ koy teg. Kon lii rek lañ mën a attee. Kon man li may tëjee mooy kon am nañ bu baax baax kontaan bu baax a baax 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 baax. Waaye nag dafa am leen lu ma naqari si Macky Sall. Macky Sall lay tëjee.
Balaa ngaa tëj Macky Sall, gis nañ soxna Aïda Diallo moom Cheikh Béthio Thioune mu ñëw dugg si ci li nga xamante ne moom moo di Pastef gi, nee na bis ni ki tey patriote la, kenn gënoon koo nekk patriote, parce que privilège yi nga xamante ne amoon na ko ñu ko xañoon ci nguuru Macky Sall amaan na ko ba tax na tey mu rejoindre leen. Naka nga ko jàngate? Bëri na polémique ba am na ñoo xamante ne d'accord uñu.
Jërëjëf soxna Aïda Diallo, patriote bu mag bi. Jërëjëf soxna Aïda Diallo, patriote bu mag bi. Ku kurse nag sa bopp, ku bëgg ku la gërëm nga wuti keneen ku la gërëm. Soxna Aïda Diallo li ma ko nawee mooy man jamonoy Serigne Cheikh Béthio Thioune ba léegi maa ngi siifur. Man Cheikh Béthio rek la bëgg, lu takk si moom rek bëgg naa la. Dafa am ñoo xam ne dañuy manipuler rek, taxaw naan Aïda lii dangam ko nangam ak nangam nangam, yooyu ñuy wax amul bopp, amul ngeer. Man keroog laay doog a gëm ne, keroog bi Aïda waxee laay doog a gëm ne kon Aïda Diallo ni ñàkke woon suñuy àq yelleef, kon moom da koo ñàkkoon. Man damaa jàppoon ne Macky Sall nga koy defal lu ne, man loolu laa jàppoon. Waaye bi mu ko waxee laa ne kon Aïda Diallo nag kon àq ma yelleef yi man lim ñàkkoon, kon nekkate ak ñun liñ ñàkkoon, kon ñàkk na ko tey ñu jël ko ko jox ko. Gis nga président amul kumba am ndey, amul kumba amul baay, les droits am la. Fii lu fi waay bëgg tim dañ la ko war a jox. Man bu ma bëggee meeting li dañ maa war a bàyyi ma meeting. Loolu la fi amoon moo jeex si réew mi. Kon soxna Aïda Diallo patriote bu mag la. Ñiy taxaw di wax nag dañu politique rek. Man kenn gënu maa gëm Sëñ Bamba. Sëñ Bamba lañ wóolu, gëm ko, yaakaar ko, doyloo ko. Si gëm Cheikh Amar Fouti Tall, Cheikh Abdou Khadir Jilani, Baye Niass, Baye la, ñun ñëpp benn lañ. Ñii nag dañu politique. Kilifa yi nag xam na ne gars yi dañu politique de. Ñii ñëpp ay Modou Bousso Dieng, ñii ñëpp dañu politique. Dañu bàyyi ba élection ñëw ñu daw wuti Touba. Waaye Touba li ma la bëgg a xamal mooy gis nga Touba boo fa defoon or tëliyee nga def ko jamaa, defal lu ne suñu àdduna lépp suñuy sëriñ, teewul bu élection dikkee dañ lay wàccee. Loolu nag xam-xam la. Loolu nag ñun dañ koo waajaloon naka jekk. Moo tax biñu demee bi mu yàgg ñu ne waa Touba de dañoo mere, dañoo moom président bu fi nekk rek dañ koy mere, dañoo mere Macky Sall nang nang. Waaye dem na ba waa Ziguinchor xam li ñuy wax dëgg la, dem na ba waa Dakar xam ne li ñuy wax dëgg la. Ñun du xaalis rek la ñuy toppee nit.
D'accord. Alors Adama Fall, naka nga jàngate ay mbiram 70 000 yi?
Gaa yor ñu nag, gaa yor ñu nag. Man barki dem am na ku dugal jaawale, am na ku dugal jaawale jox ma. Yaa ngi may dégg, Riggin teg sax man maa ko woo téléphone ne ko: "Sëñ bi, na nga def? Xam naa ne xaalis bi moom da nga koo jaawale, mi ngi sama téléphone de." Mu ne ma: "Bàyyi kooku la, kookan la?" Ma ne ko: "Man la Baye Fall Darou Assane bu Ousmane Sonko." Mu ne ma: "Téema la ko may rek." Ma ne ko: "Déet, téema la ko jox rek, ndax fi ne fa mu jëmoon moo gën." Mu ne ma: "Léegi dugalal leen li, tëjal leen li." Ma ne ko: "Amul benn problème." Waaye xam nga ne 70 000 francs, gars yi dañoo yurut de, gars yi dañ leen di fay. Fi mu ne nii bu saawaay Macky Sall bu téyee loxoom rek, gars yi dootuñu waxati. Gars yi xaalis seen poste kese lañ tal. Yaa may dégg bu baax. Fa li ma bëgg a tëj nag fi ne mooy coowu Macky Sall. Macky Sall fan yi man daal damaa gis Macky Sall, Macky Sall bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye génnee di dem bitim réew ngir du xool doomi Sénégal ya ngir ba xam am nañ jàmm. Macky Sall ngay wër di lambar lambari tubaab yi di fatoot ak moom. Bu président Diomaye Ousmane, premier ministre Ousmane Sonko bu demee si dëkku Afrique di woote africain ngir Afrique doon benn, xàccandoo dóorandoo, Macky Sall ti ma ngay lambar lambar di dóor ay wakaal di ànd ak tubaab bi naan Sénégal mënu leen see génn. Bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye di tabbu ay doomu aadama seen loxoy set, Macky Sall ngay wuti pasu ngir wut ndëgër këng këng ba Macky Sall kenn du ko man. Man li may laaj mooy ndax man Macky Sall man, parce que maa ngi digg taxaw fi mu naan ay pasu. Man bi ma gisee affaire bi man ba léegi damay jooy, boobu ba léegi damaa am lu ma naqari. Man li may laaj mooy ndax Macky Sall danañ ko jàpp wala duñ ko jàpp? Parce que lii ñuy def nii muy alali réew mi ñuy def nii.
La moo tax ñoo ko jàpp?
Non, xoolal alal réew mi ñuy jël nii, d'accord nañ ñuy sàcc nañ indi, waaye Macky Sall mii nekk di lambar rek moo ko naa ba tey Macky Sall mi ñuy ñaawal. Di may wax nga taxaw naa da ngay wuti pasu, loolu fan la ko teg? Macky Sall li may wax mooy Jomaay, ndax Jomaay moom ndax Marème Faye Sall dana toog ay dama daag.
Waaw, da ngay jooy nii.
Ko jox wala lu mu demee? Ah, dinaa jooy Macky Sall boobu ba léegi maa ngi jooy. Keroog laa war a dem du seetaan Macky Sall di jooy, toog si duusu bi di jooy, am lu ma naqar yi. Non, du caaxaan, parce que li may laaj mooy ndax Macky Sall moom Jomaay dana ko jàpp wala du ko jàpp? Man bu ma leer am na sama, xaaral ma xool sama carte yi ma indi woon, carte d'identité anamu bu ma leer ne ana Macky Sall ba Macky Sall di amu fi sa carte d'identité. Waaw, Ablaye Wade bi sala indi, Ablaye Wade baa ngi nii, moom laa indi. Gis nga Diomaye, bu ma leer ne doo jàpp Macky Sall, na la leer sama carte moom pare nga si.
Diomaye mën naa jàpp Macky Sall.
Ah, du ko jàpp.
Du ko jàpp.
Du ko jàpp.
Du ko jàpp.
Ma li laaj mooy Diomaye xaritu kan la? Daa ne xaritu Macky Sall wala? Man déggoon naa suñu ay xaritu Amadou Ba, ndax loolu wér na wér wér?
Lu tax Diomaye war a jàpp Macky Sall?
Mais da ko war a jàpp.
Lu tax, lu tax, lu tax?
Macky Sall mi ngi ñaawal lim def ci kër adduna. Nee nañu Macky Sall dañoo dóor. Macky Sall wut ay armo di ñu rey comme picc, di ñu dóor, di ñu wax ba waaye Macky Sall, Macky Sall ma ne nee nañu wayu lañ.
Kan la rey?
Macky Sall nee nañu bandi lañ.
Kan la rey?
Macky Sall nee nañu terroriste lañ. Ñi ñu àndal ñëpp xaaj ba dee nañ. Yow ñëpp Macky Sall rey na leen. Léegi kooku nan la fiy defee ba wut ay lacrymogène yoo xam ne dañu ko war a dóor? Macky Sall Yàlla dogal mu wàcc, moom ba léegi jàpp ne mooy président, jàpp ne ba léegi moom mooy premier ministre. Fu gars yi lambar lambali mu lambale Macky Sall. Li may bëgg mooy bàyyi Sonko. Bu ma leera ne Macky Sall mbir duñ ko jàpp, barke Yàlla sama kàddu dana ñàkk nañ ko. Kon wasalaamaaleykum, loolu rek laa amul lu may wax.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.